Ñun Diourbel am nañu conscient ni man li ma fi def ëllëg dama ko fi bàyyi, mais beneen maire bu ñëwee waru ko mën a dindi parce que déjà acquis la. Moo tax tey jii man ni sama salaire député mën na fi jóge, mais su fekkee fexe naa ba mairie bi subvention bi sax fi, beneen maire bu ñëw da nga ko war a appliquer. Bon, dégg naa sa question ah di ko tontu, mais am na seen naataango maire ba xam aujourd'hui tey jii la mu def fekk benn subvention bi amoon mu dindi ko, la ñu doon jëriñoo mu bañ leen ko jox. Man personnellement ànduma ci ak moom, parce que liy jaadu mooy étudiants yi dina war a jàppale, amuñu doole, dëkkuñu Dakar, fa lañu jóge fii ci région bi dem dëkki fa nekk fa. Kon ñun en tant que maire te ëllëgee bu ñu amee dara dañuy ñëwaat ci ñun, te budget bi ñu leen di jox ñoom moom ñun moomuñu ko, ñun ñoo ko bokk. Je pense bien que loolu lu am solo la, am ci la nga xam ne man d'accord ma ci, mais li ma gëm mooy ñun jàpp nañ ni loolu lu jaadu la, def nañ ko, te di invité aussi ci maire yi Sénégal yëpp ñu def loolu, parce que loolu moom moo jaadu te loolu la ñu gis.
Kër di dem si yeneen i dëkk pour dimbale suñuy waajur la, pour mën a taxaw suñu dëkk la. Kon nag boo jëlee li nga xamante ni ñun as tuut moom lañ yaakaar, moom lañ jàpp ni war nañoo mën a dimbale pour ñu mën a nekk nekkin bu rafet si fa ñu nekk pour mën a sàkku xam-xam, yaakaar naa boo ko yokkul waroo koo wàññi wala boog waroo koo dindi. Ñu ngi siy sant monsieur le maire bu baax si baax baax bi mu am ba jël somme bu toll ni 10 millions ne dina ko octroyer ñi nga xamante ni ñoom ñooy étudiants yi pour ñu mën a subvenir à leurs besoins, pour mën a nekk si nekk yi gën, ngir mën a am xam-xam, ngir mën a dellusiwaat aussi tamit pour mën a dimbale la région de Diourbel. Waaw, tey nag boo gisee réunion bi ñu ñëwee, man dama fay représenter le président, mais amical bu si nekk, bu sa président mënul ñëw, envoyé nga ku la représenté. Boo xoolee amical yëpp yi nga xamante nii am na si université yi nekk Sénégal te ay Diourbel waa nekk fa, ñoom ñëpp ku si nekk am nga fi représentant, ku si nekk waxtaan nañ, ku si nekk aussi tamit xam nañ lan mooy sa problème. Ñoom ñëpp tey daal bu ñu ko mënee résumé, képp nga xamante ni étudiant nga Diourbel waa nga nekk si université yi nga xamante ni moo nekk Sénégal, incha Allah lépp li nga xamante ni warloon nañ koog yow dinañ ko def, ndax ñoom ñëpp teew nañ, ñoom ñëpp dégg nañ li nga xamante ni moom lañ ko wax, te ñoom ñëpp, si je me trompe, d'accord nañ ci te waxtaan nañ ko bu baax a baax.